مغنيا تعالى عن سنام.
Sëñ Samat Mbàkke képp ku jàkkaarloog moom daal di nga am beneen yëg-yëg ci sa bopp bu wuteeg ba nga amoon. Ndax li ma mën a waat day ci waat ko ci sunu borom Yàlla, sëñ Samat képp koo xam ne ci tibb na suuf rek jox la say aajo dina faju, waxuma laa nag mu yëkkati leen jox la ko wala mu aw loram rek dal la boye boos foo mën a nekk boo tëddee nelawal.
Bari xam-xam te ba muy tuuti, waxuma fii mu toll, te gisaguñu dara, ci kanam la jëm.
Loolu Yàlla moo ko def ci moom, man loolu lu ma xam la, ndax dund naa ay jafe-jafe, jaar naa ay jafe-jafe yoo xam ne sëñ Samat Mbàkke ba ma ca ñaanalee maa ngi sant Yàlla bu wér te damay gën a sant rek.
Ndax bàyyam ko ko liggéeyal ak ndeyam, ñaanal ko ci sama kanam, muy loo xam ne kenn ku ne war na ko bëgg ci kilifaam. Ma xam ko ci moom ba mu tuuti, mu nekk ci daara ji ci kër Wolof.
Ba mu ñibbi si noonu ànd ba Mbàkke Kajoor, mu ne ma dama bëgg nga ànd ak Cheikh Ndiaye daa sama doom yi nekk fi Daaru Manaan doon fa jàng, muy Abdou Samad Abdou Latif. Waaye boo demee Abdou Latif Samad mooy nga jël ko mu joxal ma sëñ Matar Lo moomee, xamaloon ma ko de ma bëgg mu jàng ba lu doomi sëriñ xam war koo xam. Ne ma nag boo demee nee ko nag lu mu def ba mu xam dara rek am na ci ndigal nag moom bu ca bakkanam desoon it am na ci ndigal, ci sama xol sedd na ci.
Ndax sëñ Samat day kenn koo xam ne si maam am na lu mu ko bàyyeel, baayam am na lu mu ko bataleel, loolu moom leer na ma naññi. Man mi fasante moom kóllëre am samay jafe-jafe di ko wax mu ma koy fajal, xam naa ci lu leer naññi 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 loo xam ne am ma ci lu may nattabi.
Daana wax ku mu daa wax moytu ma fi.
Waaw.
Boo ko moytu da nga koy daal di gis bu saas. Ba muy gone laa la wax man boo bu demee wax ko ko ne ko man maa ko wax. Te maa ko fekk.
Moom xam naa ci dara. Ndax am na fu ne soxna Ngóor Caam mu ngi fii Tawfeex.
Waaw.
Maanaam sëñ bi ko joxoon ndigal ci maanaam muy wuti ay jën ak yu mel noonu di ko fi jaay. Am na benn bés mu dem nag ba mu ñëwee am lu ko sëñ Samad laaj. Maanaam daal Ngóor xaw a gàntaat ci jonk ko. Xam nga nag sama dem daal sama wax moom, waaye keroog njaay moom dafa des ci ay loxo ba nar a yàqu. Ba mu jël sax takk ab seen dugg tur ñu wër wër wër, waaye ba mu wër kenn ko bii loo koy jaayee. Mu dégg bu mu desee nag soo waat sëñ Samad mu ne ko daa bëgg nga dimbali ma ndax sama jën yi bu yàqoo kat nangam nangam. Sëñ Samad laaj ko la mu ko laajoon. Mu yëkkati ko jox ko ko. Nag mu ñaan la ñu ñaan defal ko ci jën ya mu soog koo jaay ba nga dem yëpp ba jeex, yaa dogal na am ci benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci mbir yi nga xam ne sëñ
Lii de mën naa ko waat, képp koo xam ne taq na ci man ba boole la ak moom nga ñaanal ko, ñaan googee di ko waat na ma sant ma.
Gisaguñu dara laa la wax.
Est-ce que
Li ma xamoon ci moom muy gone, waneegul lépp. Te bu neexee Yàlla dana ko wane. Ndax ndeyam ak baayam ñoo ko ko ñaanal. Ndey ji liggéey am na solo. Te man maa taxaw baayam gërëm ko.
Loo fi yàgg rek muy gën a baax, loo fi yàgg rek muy gën a neex, aajo jaam ñi gën a faju. Kon Mbàkke Bàlla yàgg fi te wér rek laa lay ñaanal man sa soppe bii di la sopp nag ba abadan, ci jëmatuma fenn, tàllalatuma kenn ay loxo, xanaa Yàlla sunu borom ak sa jëmm ji Mbàkke Bàlla. Ndax aajo yu ma am de boo duggee sa nopp bii wala sama aajo njaboot gi dinaa ci gis résultat yu leer naññ Bàlla ak maaram. Kon Mbàkke Bàlla dundal waay di xitili jaamu Yàlla yi rek ba àjjana.